Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak Direct News mi xëy fësal ci xëtum bu njëkk nataalab Guy Marius Sagna. Moom nag muy wax ci lu jëm ci motion de censure bi nga xam te ni am na ñooñ ñu ko bëgg a def ngir nag jagleel ko nguur Ousmane Sonko. Guy Marius Sagna ni motion de censure bi dañ ko war a jagleel dundu gu seer gi ci biir réew boobu Sénégal. L'As Quotidien nañu nag diggante Paris ak Ndakaaru, relation yi nga xam te ni am na ci digg boobu le day, mu ne colonisation à l'inverse la jamono jëlee. Waaye itam L'As Quotidien fësal nataal bu Ousmane Sonko, ilimaani jëwriñ ji, ci biir xëtam bu njëkk. Ousmane Sonko nag mu ne nag agitation d'une motion de censure contre Ousmane Sonko, le début de la fin de l'état de grâce. Maanaam nag affaire gi nga xamante ni mayoon nañ ko Ousmane Sonko ak gouvernement bi fi mu toll nii jeex na. Baaratal daal dina yóbbu Clédor Sène fa mbaxana deena benn. L'As Quotidien moom moo ñu ko daal di xamal. L'Info Quotidien nañu nag l'équilibre de la terreur, maanaam lu jëm ci wàllu pouvoir de censure bu Benno Bokk Yaakaar ak pouvoir de dissolution ba Bassirou ba Diomaye Faye. Ku ci nekk nag am nga jamono jile loo xamante ni yoon moon mën la ko may, yow ngi tamit nga mën koo doxalee. Pouvoir bi ci njiital président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na nag doole ak xarañte ngir daal di dissoudre lii di Assemblée nationale. Waaye itam waa coalition Benno Bokk Yaakaar mën nañu déposer li nga xam ni moom moo di motion de censure jagleel ko nguuru ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci njiit la Ousmane Sonko di ilimaani jëwriñ yi. Réew mi Quotidien nañu partenariat diggante Sénégal ak Union européenne, Bassirou Diomaye Diakhar Faye expose son New Deal, maanaam ne mu fas yéene doxalee lu jëm ci wàllum partenariat boobu ci diggante réew bu Sénégal ak wàllum Union européenne. Gestion bu jëm ci wàllum ndox mi ak régime bi fi génne, Cheikh Tidiane Dièye nag moom fas yéene na daal di amal ab audit ci ni nga xam te noonee la ñu doon yere ndox mi ci réewum Sénégal. Lu jëm ci wàllum soble bi, njaay mi ak mbéy mi, Le Soleil yéeni kaay nañu nag lu jëm ci main d'œuvre bi cher na lool, waaye tamit amul ay jumtuwaay yoo xamante ni mënees na fa denc soble bi ngir ñii di producteurs yi nag bu ñu demee bu nuppi war ko fa mën a denc ci diwaanu Podor. Moom nag ubbi na ab xët wu yaa jagleel ko mbir moomu leew. Ministre bi yor lu jëm ci wàllum ndox mi moom itamit di xam rek ci biir Le Soleil yéenekaay ni fas yéene nañu amal audit bu yaatoo yaatu jagleel ko pàcc boobule. Ci biir Révélation yéenekaay, Abdourahmane Diouf di jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllu ndàng mi ak njàngale mu kawe mi, moom nag moom itam mu ngay xamle ni dinañu amal ay soppite yu yees. Journée ministérielle la daal di tàmbali foofee nga xam te moo di ci daara ju kawe ji di université boobu Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru. Le Réveil yéenekaay dikk na ci soldat Mouhamadou Kane mi nga xam te dañu ko dàqoon ci l'armée gi, di ko jiiñ nag ni dafa bokk ci ñooñu Ousmane Sonko. Moom nag daal di ni bindab lettre jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum l'armée gi, mu ngi koy xam ne rek ni moom dañu ko dàqoon te kenn respecté wul li nga xam te moom moo di àqam ak yelleefam. Moom nag bind na boobule bataaxal jagleel ko jëwriñ ju bees ji yor lu jëm ci wàllum l'armée gi. Dakar Time nañu wàllum ndox ci biir réewum Sénégal, li nga xam te moo di facture yi nag jamono ji ñu dëgmal ba moytul dana yokku yokku miti miti. Bés bi yéene kaay nañu pouvoir face à Benno à l'Assemblée nationale, terrain miné. Jëwriñ ji nag di Ousmane Sonko war na fa dem ngir amal déclaration de politique générale am. L'opposition se réveille, une cohabitation sans premier ministre issu de la majorité. Lu ni mel nag mooy li nga xam te nar nañ ko nemmeeku ci réewum Sénégal, maanaam ilimaani jëwriñ yi du jóge ci lii di majorité bi foofee ci Assemblée nationale. Sonko et l'épée de la motion de censure, li nga xam te moom la ko waa Benno Bokk Yaakaar di xuppe jamono jile di wàllu motion de censure, l'arme de la majorité parlementaire, l'équation taxawu. Loolee nag di ay laaj yoo xam te bés bi yéenekaay xëy na tey jii daal di koy samp. Cheikh Tidiane Dièye ci biir bés bi yéenekaay di xam ne itam ni danañu amal lu jëm ci wàllum audit ñeel lu jëm ci ndox mi ci biir réewum Sénégal. Loolee la ko xam ne ci biir bés bi yéenekaay. Libération yéenekaay nee na lu jëm ci xeex lépp lu jëm ci wàllum délinquance fiscale ak blanchiment de capitaux, am na ay nit ñoo xamante ni fi mu toll nii nag tàmbali nañu ca loru. Kii di Mamadou Ba yoroon kër gi xam te moom moo di FS Oil ak Daouda Gueye nekkoon patron boobu DG Oil, ñoom nag daal dinañ leen di jàpp, teg nañ leen loxo gannaaw ba ñu leen tuumaale lu jëm ci wàllum fraude fiscale. Mu mel ni kon yet wi tàmbali naa daal ñi xam te ni ñooñe dañuy bañ a fay seen i lempo ci biir réew boobu Sénégal. L'éveil Quotidien xëy nag indi jàngat ci Parti socialiste bu Sénégal. Mu ne nag Parti socialiste boobee fi mu toll nii mu ngi xool ëllëgam, ana ñan ñoo ko nar a wuutu. Daal dinañuy woote ñi bokk ci boobule parti ngir ñu amoon am ndaje nag waxtaan. Daal di fësal ci xëtum bu njëkk nataalub njiit la di soxna Aminata Mbengue Ndiaye ci biir L'éveil yéenekaay. Source a nañu nag lu jëm ci motion de censure bi ñuy wax jamono jile te waa Benno Bokk Yaakaar di ko ruumandaat nag di ko xuppe ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Mu ne les différents scénarios, maanaam lépp loo xamante war na mën a xew ci biir boobu lépp motion de censure. Macky Sall mu ne service de la dette publique est passé de 347 milliards en 2012 à 1824 milliards, maanaam bor bi nga xam te réewum Sénégal ameel na ko yeneen i dëkk. Mu ne nag ci nguuru Macky Sall bor boobule daal dina woon koy fekk moom ci 347 milliards, yóbbu ko ci 1828 milliards ci at mi nga xam te ni fa la ñu nekk jamono jile. L'informateur xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalub ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko ak Mansour Faye. Mu ne Mansour Faye dans le viseur de Ousmane Sonko. Cheikh Tidiane Dièye moom li mu bëgg nag jamono jile mooy daal di auditer.
Lépp lu jëm ci wàllum SONES ak Sen'Eau, maanaam nañu yore woon ndox mi ci biir réewum Sénégal ak contrat yi nga xamante ni daal dinañu koy xaatim ci seen diggante ak yenn réew yi. Le Regard yéeni kaay moom daal di xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalab njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ne Diomaye redéfinit les termes du partenariat avec l'Union européenne, maanaam jokkalante gi nga xam ni dox na ci diggante réewum Sénégal ak Union européenne. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene na xoolaat loolee naka la nar demee. Le Verdict yéeni kaay ne Macron défend les investissements réalisés par les JO, maanaam lépp loo xamante nii dugal nañ ko ci lu jëm ci wàllum Jeux olympiques yi foofee nga xam te la war a amee ca Paris. Kii di njiitu réew bu France di Emmanuel Macron mu ngi koy xoolaat bu baax a baax, waaye tamit di ko gën a dëgëral ca nañu koy defee. Yor Yor Quotidien nañu nag kii di Aline Diouf nekk ca Médina, moom nag dañ ko dóor bal. Bamba Fall au banc des accusés, maanaam maire bu Médina di Bamba Fall moom la ñu jiiñ lu mel loolee. Question parlementaire, député bii di Guy Marius Sagna moom nag mu ngay sàkk ñu amal motion de censure ci peuple sénégalais bi, maanaam ci jafe-jafe yi nga xam ni askan bi ñu ngi koy dund te bañ koo jagleel ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Guy Marius Sagna di ko xamle ci Yor Yor Quotidien. La Tribune nañu Washington débloque 260 milliards pour le Sénégal, maanaam Washington daal fi mu toll nii génn nañ lu toll ak 260 ci ay milliards ngir jagleel ko réewum Sénégal. Loolee nag war ko jëmle ci financement ci ay domaines yu bëri fii ci biir réew mi ak naka la ñu fas yéene doxalee. Tribune yéeni kaay xëy indi ay leeral ci mbir moomale, waaye itam koppar yi nga xam te ni génn woon nañu ko ngir jagleel ko lu jëm ci wàllum xeex mbas mi ci réewum Sénégal tolloon ci 1000 milliards. Ñi nga xam ne ñi lekk nañu ca wala ñu luubal ca nag, ñoo ñee day ndungu sin moo leen di xaar jamono jëlee. Tribune yéeni kaay moo ñu ko xamal. Lii Quotidien nañu lu jëm ci wàllum enseignement supérieur, njàng meeg njàngale mu kawe mi, le pari fou d'Abdourahmane Diouf. Moom jëriñ ju yees ji di Abdourahmane Diouf nag fas yéene na bu ñu ubbeetee rek ci bés yu njëkkee ñu daal di tàmbali njàng mi, ndax nag moom jëwriñ mu ngi xam ne ci biir lii Quotidien ne lu luy mel dina tax ba sunum réew yaxan lu tolloog 20 milliards ci sunuy koppar. Ci biir lii Quotidien ba léegi journal bi dikkaat ci jokkalante gi nga xam ne ni dox na ci diggante Union européenne ak sunum réew, mu ne nag l'agenda caché, maanaam moom la ñuy nëbb réewum Sénégal ci googuleel jokkalante. Lii Quotidien dikkaat na ci jëna mu gën a yaatoo. En relief nañu réunion statutaire de la Banque mondiale et du FMI, large tour d'horizon avec les partenaires financiers, maanaam li war a dox ci diggante réewum Sénégal ak ñi nga xam te ni ñoo koy gunge ci wàllum koom gi. Loolee nag en relief xëy na indee ci ab jàngat bu yaatoo yaatu. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci yéeni kaay ñu doon leen ko jagleel, di leen jaajëfal ci topp gi. Jërë ngeen jëf.